Combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëgg xaw ma tàngoon xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Mais jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem gën ñu doo dem dëja mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax na tey ñoo ngi fii Géejawaay seet si nga xamante ni mbokk yi mooy Njambaan. Njambaan nag doomu Géejawaay la, mbër la moo xamante ni defe naa ne kenn du ko laam-laamee te kenn du ko laajte bii Géejawaay. Comme ni ma ko waxee rek léegi, defe naa ne dañoo waxtaan léegi, mu ne ma maa ngi am 7 victoire, 3 défaites, waaye ne 7 victoire yëpp da koo tegle, 3 défaites yi aussi itam da koo tegle. Xam nga des fois mën na neex ba ci digg bi xaw a naqadi, mais mën na neexaat tamit. Tey nag ñu seet si ko, bëgg waxtaan ak moom, ndax mbokk yi bu ñu fàttalikoo digganteem ak nu mu tuddeeti waaye Alboury, combat am ak Alboury ba léegi Njambaan kenn gisaatagu ko. Liñ koy gis yëpp dañ koy ànd ak dañ koy gis mu andi Boucher mu bëre si, defe naa ci yooyu lañ koy gisee. Waaye nag bëgg nañu waxtaan ak moom ci kayewu làmb, bëgg nañu waxtaan ak moom ci digganteem ak Boucher, waaye bëgg nañu waxtaan ak moom ci combat mi nga xamante ni mbokk yi ci la jëm, prochain adversaire mi. Ma bàyyi ko mu nuyoo rek ñu doog a wéyal waxtaan wi. Njambaan, nuyu naa la.
Waaw Ouzin, maa ngi lay nuyu bu wér, di sant monde entier, di nuyu sa caméraman bu ñaawul bi, di nuyu borom site bi Fallou Ndiaye, di nuyu waa Kewel Info gi yëpp, di nuyu Fatma Dia, di nuyu monde entier bi, di nuyu maanaam sama am di jàmm yi. Maa ngi ñaanal sunu wéy dawda yi, yàlla na sunu borom xaaree àjjana. Ñu nekk ci lalu hôpital yi, yàlla na sunu borom may wér ba ñibbi seen kër yi. Ñi nekk ñi caabi féete ginnaaw, yàlla na sunu borom may liberté, ndax liberté dara dàqo. Waaw, du nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy sant, di ñaan yàlla guddal fanam, wéral cëram ba mu fekkee sama njariñ. Di nuyu sama soxna, ñu naan ko Xadi, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Géejawaay gi yëpp, di gërëm ñëpp Ouzin, waaw.
Defe naa ne noonu mu nuyoo am na solo, waaye booy nuyoo ba nuyoo soxna, ndax fa keroog fekk naa fi mbana boo xamante ni mbana bu rëy boo xamante ni ci la nag yu mag yëpp di lekkee. Ah, keroog boo déggee ndigal nee na boo xoolee bool bi xale koy gàddu andi. Waaw, boo nuyoo nag ba nuyu soxna, defe naa loolu wàcc na. Mais Njambaan, la moo tax ñu gëj laa gis?
Waaw, Njambaan nag dafa daa am ci lu mu nekkoon temps yëpp, dafa jóge ci combat bi am nu mu demee, saful kaane saful xorom, waaw.
Saful kaane saful xorom.
Kaane saful xorom. Njambaan ñëw rek bëre daanu, te xam ne Njambaan mu ko xamoon ci combat bi métti nga ko xamee mbala daj lu métti. Waaw, yàlla nag am ñoom nu mu dogalee nag, damaa nekkoon sama ruq nag. Waaw di.
Non mais saful kaane saful xorom, dama déggoon bi ngay bëgg Alboury ne kaane salaat nga dijj na rek waaye saful. Nga ñëw tamit confirmé ne saful kaane saful xorom.
Mooy boo déggee man la saful kaane saful xorom, maanaam lamb ja na mu waroon neexee, dafa waroon am xeex am bëre. Ah, lamb ja amul xeex amul bëre.
La moo tax amul xeex amul bëre te nga waaj xas-xas loo bay bëgg a dee?
Xas voilà, très bonne question. Damaa ñëw ñu laal ma, ma daanu.
Kese?
Waaw. Keroog
grandeur de weesuwul lii, nga ñëw ñu laal la nga daanu, ñëw toogaan ne dañ maa laal ma daanu.
Waaw, dañ maa laal ma daanu. Parce que lamb ji la ca xew yëpp Ouzin gis nañ ko. Alboury nag champion la, du ma nekk fii di saltel victoire. Lamb ji
la moo tax nga waaj ba noppi nga ñëw ñu laal la nga daanu?
Dañ maa gën a safle, dañ maa gën a safle.
Da la jeeku ci mystique.
Dañ ma jekk ci mystique. Loolu dama waxoon du ma ci wax sax, téye sama oom yi nii. Toog naa lu yàgg mënu maa jonkan, toog naa ay 4 mois yooyu mënu maa jonkan.
Avant combat bi wala après combat bi?
Avant combat bi la affaire yi commencé, ma foog ne dini ma doon yéeg la di sëfoo ak yooyu di tëngam ak yooyu noonu, mais ma foogoon ne yooyu la quoi, mais après dem naa ba mënu maa toog.
Avant combat bi.
Ndeysaan, barki démb rek jaw fara mi ngi romb fii, ma naa ko dindi leen li ngeen ma def. Magu Alboury bi mooy ko baax. Combat bi dama ci dund yu metti.
Comme lu mel nan? Parce que nag da ciy baax des fois nga dund daa wax ko comme boo defee.
Xam nga loolu saa ma defee interview ñu laaj ma ci quoi. Te ndeysaan Alboury bi ñu bëree ba pare ñëw na sama kër seet si ma, def yëfi grandeur, def lu rafet, ñëw seet si ma ne ma champion nga, xam nga taxaatal daal yi nangam nangam quoi. Moo tax du ma ci bëgg a wax, mais combat bu maanaam dama ci perte xaalis boo xam ne sama xaalisu bopp la. Musuma bëre bañ jàppale ma man, musuma bëre bañ jàppale ma. Sama combat ak Alboury ñëpp dañ maa seetaan, ma jël samay 3 millions yu teg ngemboo lépp Ouzin, dugg ci àll bi foo xalaat. Xam nga Alboury bëre moom yombul.
3 millions nga def ci làmb ji.
Man sama xaalisu bopp, samay nag, samay xar, Yëpp mën naa laa génneel nag yi ma jaay, xar yi ma jaay yëpp mën naa la kaa génneel lépp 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 def ko ci combat bi. Barki Serigne Touba Mbacke.
Loolu moom metti na di.
Lépp kenn jàppalewu ma, ma ngem bu dugg foo xalaat, dugg foo xalaat, dugg foo xalaat, bëre daanu. Mais xam nga tamit loolu yëpp mbiru sunu borom la, dañ koy sante bu baax a baax a baax.
Est-ce que demoo à certain moment dem ba ci biir làmb ji bëggoon cee génn?
Non, du ma ci génn, man doomu gor laa, doomu gor, doomu gor laa, doomu gor laa. Du ma
Maanaam metti bi muy metti ak coono yi ñu ciy daj.
Metti woon na, metti woon na. Gis nga nag yëpp si combat bi laa ko jaay, sama jabar a koy sang nii. Combat yi yëpp sama combat ak Alboury laa ko jaay. Li ma lay wax nii télé laa koy waxee, Bousse mën na maa seede, Bousse mi ngi may seeraan, mën na maa seede. Yëpp ci combat bi laa ko jaay, xëpp ko ci combat bi. Sama xarit ma yoroon yëpp war ko def opération Tabaski, ndax combat bi dafa jege woon koor gi quoi. Yëpp dama kaa jël def ko ci mii nii. Kii man la, gis nga ma ak samay nag, gis nga ma. Yëpp dama ko jaay def ko ci làmb ji.
Te teewul bi nga ñëwee dañ laa jàpp.
Bu la neexee nga génne ko nii, yëpp dama ko génne jaay ko. Barki Serigne Touba.
Da nga koy envoyé.
Yëpp dama la koy envoyé, yëpp dama ko jël def ko ci làmb ji, plus de 3 millions ak xar yi moo doon def opération Tabaski. Combat bi daf maa ruiné. Billaay walaay, dugg foo xalaat, dugg naa Guinée, dugg Sokone, dugg Sanc Aliou Ndiaye, dugg fépp. Mais maa ñëw, sunu borom na ma tey doo am ndam, ma sante ko Yàlla baax a baax. Kenn jàppale mu ci fukki dërëm, mais lépp sante naa ko Yàlla baax a baax a baax a baax. Parce que maanaam Ouzin, dañ ma jàpp làmb jooju noonu noonu noonu, ba ma ñëwee ci làmb ji damaa tëdd nii di nelaw, ngemb toog di nelaw.
Ci biir stade bi, ci biir stade bi.
Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, ci biir stade bi laa toog nii ci siège bi, ngemb de, ñi may sotti ay gàllaaj nii nii nii, ma def nii rek nelaw.
Làmb doy na waar.
Bousse daal moo ñëw teg ci mikaam di ma laajte, ndeke dañoo den ni ma toog ci benn siège bu bula di nelaw, mu jékki-jékki ñëw rek rëq ma tëj. Li ma xanaa bëre ma ne ko moo man pour man sama gàlla laa nekk, laa jékki-jékki rek dégg nit ñi yuuxu yi waaw stade bi quoi, affaire yooyu ma door a xam ne man maa ngi ci stade bi. Mais loolu yëpp sant Yàlla la. Mënoon nañ maa dóor ma daanu jour boobu ndax tolloon nañ foofu, mais loolu yëpp sant Yàlla baax a baax la yaa.
Mais ñu gis na nag làmb ji jour boobu bi nga ñëw ba ci làmb ji, man ci li ma gis boog bi ma la rombee ci bunt bi, dama gis bu benn Njambaan boo xam te ni dafa mel ni ku rës ku jeex.
Waaye combat boobu yow lépp lañ ma ci defee combat boobu, maanaam ba ma ci jógee ba tey foo xalaat maa ngi fay dugg, maanaam di defaruwaat. Mais nag lépp sunu boroom la nag, lépp su mbiru sunu boroom la. Dama ci waaye waxuma la rës, waaye jour boobu noonu Yàllaa ci jàpp rek. Mais Alboury daf ma noon a këng ma daanu, këng ma daanu la ma noon def. Mais sama ñaanu waajur bu jigéen rek moo ma soutenir jour boobu. Billaay wallaay taalaay Ouzin, man dama am gàcce jour boobu naroon na gën a métti noonu quoi, mais sant Yàlla baax a baax a baax a baax waaw.
Mais nga jógee ci combat boobu ba léegi ñu gis Njambaan mu toog ci rukkam ak jëlul avance, dëkkantewul, nekkul ci lenn.
Xam nga maanaam combat boo jógee maam nu mu demee doo bàyyi sa bopp. Bàyyi sa bopp mooy maanaam foo toll da nga war di defaru. Defaru maanaam du ci wàllu entraînement, da ngay jóg sa bopp mystiquement. Waaw, lamb ji noonu la, foo la ma toll. Joxaan na ma fi ay combat yu bëri, Fallou Ndiaye joxaan na ma fi combat, petit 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 joxaan na ma, doon na ma fi wax benn combat, Jamaïcain waxaat na ma fi combat, mais lépp maanaam stand by. Waaw, ba lépp mooy loolu quoi, mais léegi moom alhamdulilah, sant naa baax.
Mais nga tegle cette victoire. Mu neex, nga am benn défaite. Teglewaat défaite, teglewaat défaite.
Waaw.
Lan mooy problème Njambaan dëgg-dëgg?
Dama doon daan ay doomu jàmbur muy neex, dama doon daan ay doomu jàmbur mu neex, ma tegale sept victoire. Pape Abdou Fall maa ngi koy nuyu bu baax, di ma tëggal ay combat, Abdou Laxaan Ndiaye di ma jox ay combat, may daan muy neex, may bëri ay spécial, di daan di daan ba tegale sept victoire. Yàlla ñëw di ma teg yii nii, maanaam du tolof tolof sax kii dama koy ak cant la, cant la yi ma tegale nii yëpp ak cant la waaw.
Mais léegi parce que keroog dama dégg sa combat yaag Boucher, yaag ki nga xamante ni mooy de man Boucher sax, loolu dinañ ci ñëw sa diggante ak Boucher. Mais dama dégg sa combat yow ki nga xamante ni mooy Ziza. Boucher ba Ziza, Ziza daan ko. Ñu dox sa combat ak Boucher, fa sa combat yaag Ziza fu mu taxawee?
Waaw.
Fu mu tagee boobu?
Sama combat ak maa ak Ziza mën naa ne ci promoteur bi la tagee, muy Baye Ndiaye Alburax. Woo na ma téléphone, ci benn téléphone na ma sa combat ak Ziza pare nga? Ma ne ko pare naa. Mu ne ma Ziza doon naa ko tal benn mbër, mu ne ma yow la bëgg. Ma ne ko Ziza moo ma gënal ginaar gu ñor xomb. Mu ne ma ne ko Ziza laa gën a bëgg sama àdduna. Mu ne ma déglu ma. Ma ne Baye Ndiaye nag jox ñu ci nuñ koy waxatee sax ci ndawal li, nag bu mag ci bis bu mag la war a dee, jox ñu ci ndawal li, maag Ziza ñu jëflante arène nationale man ak moom.
Mais baaru li mu def Boucher moom nga bëgg a ñëw fayee ko, ndax nag bu ñu lu ak lu ñu mën a wax mooy keroog bi mu jógee arène nationale abit moom la yëg ci loxoom.
Ba ma ko jàppee dama koy duma, dama koy duma, dama koy daan. Ziza buñ taxawee dama koy duma, dama koy daan. Télé télé laay waxee.
Buñ taxawee ma duma ko daan ko.
Mais yéen ngeen koo jekku ci mystique te mun leen koo daan.
Non, moom nag moo xam ay mbóoti boppam. Xam nga man sama combat ak Albouri, wax naa la li ci xew yëpp. Combat nag daa am yeneen yi ci bokk nag. Moom nag moom moo xam ay affaire boppam. Mais daal man ak moom buñ taxawee daal dem naa ko duma daan ko. Waaw. Buñ taxawee man ak moom dina xamante ni buñ taxawee ma xam ne bési góor a koy bay. Moom joxe na accord, man joxe naa sama accord. Ci Baye Ndiaye la def. Man Baye Ndiaye bu ko neexee sax ba ma fay. Nana ma Njambaan combat bi taxaw na, ñëw sol blouson ñëw signature fii nangam nangam. Man pare naa.
Noppi nga daal.
Non, noppi naa. Nañ xaaj sama avance yokkal ko. Tollu naa foofu noonu.
Mais lan moo tax lan nga bëggee combat ba mu jaral la li?
Moom moo ma gën a bëgg. Man Ziza doonoon sigi sax xoolante man ak moom, mais après nag moom moo am lu mu bëgg ci combat bi. Mais nag na xam ne nante bi lay waxal, waxula ngaaxa bi. Lu mu kii rek man ajees naa lépp nu mu demee, waaw. Yàlla na ko suñu borom taxawal daal. Waaw.
Yàlla na ko suñu borom taxawal. Mais ma gis benn coow bu amoon ci ki nga xamante ni mooy Boucher ak ki nga xamante ni mooy Petit. Coow li bàyyi woon na ba ñu dégg la ci sax. Defe naa ne yow lu dugg lu Boucher dugg lu nekk rek da nga ciy sóobu ba mu jeex.
Boucher sama waay la, sama nit la, sama xarit la. Waaw, sama xarit la de. Boucher de moom kooko la laal dag may laal moom. Mais jàmm laa ci bëggoon rek. Jàmm laa ci bëggoon diggante moom Petit rek.
Xam nga yaa ngi ko ci doon dox.
Non, boo seetaanee sama interview bu mujj nga xam ne jàmm laa ci doon dox. Petit jàmm laa seq ak moom bi. Petit keroog la taxaw nga def ak moom émission mu ne lu ma defoon ak Fallou Ndiaye yëpp rëccu naa ko. Loolu laa ci bëggoon rek mu am jàmm, xamal na ko Fallou Ndiaye moom kilifaam la, moom juum na, taxaw ci télé ne juum na. Li si des nag moog Boucher la, bi ñuy waxaale fekku ma, bi ñuy signé fekku ma. Mais dama bëggoon xam ne Petit Fallou Ndiaye kilifaam la rek. Moom taxaw na nekk grandeur, taxaw ne def naa nii tamit Fallou Ndiaye na ko jégal, xam ne moom tamit xale la, moom daa juum rek. Àdduna moom amul solo, lu dul jàmm jàmm ko gën. Waaw, Petit na nekk ci yoonam rek. Waaw, diggante moom Boucher nag bi ñuy waxaale fekkuma. Isa xam ne ma wax la lu garaaw, Ousseyn?
Déedéet.
Maag Ziza ñoo waroon bëre ba Fallou Ndiaye kele ko ba ñu war a ñëw jël si suñuy avance. Ñu ñëw place Fallou Ndiaye, Ziza toog ma toog, Ziza dem jël Boucher.
Te yéen waxaale woon ngeen ba noppi.
Nañ ba toog place Fallou Ndiaye Canada ba ñu war a jël avance yi. Ziza ñëw ne ma Petit mooy tëgg sama combat ak Boucher ndax combat bu moo ëpp coow, dama ciy def nii, dama ciy def naa. Xam nga ma ne ko garaaw, nit du lekk lu dul wërsëgam. Après ci lañ ñëw Petit na ma tëgg naa combat bi, ma ne ko nit du lekk lu dul wërsëgam. Waaw.
Noonu daal la combat bi taxawee. Gannaaw léegi nag daw na dem jëli kee, da ngaa bëgg mu ñëw ngeen leeral.
Ziza na ñëw ñu leeral ko parce que moom pare na pour bëre ak man, man pare naa pour bëre ak moom, du ma nekk fii di ko bañ. Moom ñoo ñu ñaar ñooy mayante xaalis. Ñu ñaar ñooy mayante xaalis, bu dul moom di keneen rek. Man moom làmb laa fi nekkal, nekkuma fii di fi bañ kii di fi bañ kii, làmb laa fi nekkal, xale bu ndaw laa. Li fi jot a jaar yëpp dañ koy sant Yàlla baax a baax a baax a baax, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, def naa ne loolu am na solo, mais moment bi da ngay yaa ngi entraîné wala yaa ngi nooyal?
Sangoon ñu ngi entraîné bu baax a baax a baax a baax. Maa gen bu diis mii ak safara mais ak ndigal ñi ngi dem dîner chaque jour di rey sunu bopp. Mbër du préparé, mbër day pare.
Toll ni nepp na.
Barki Serigne Touba Mbacke, yan bu diis ak may sëf lu metti. Ñi ngi dem diine di liggéey lu metti. Waaw. Combat boobu nag ci combat mbul ak yan bu diis la amateur yi gën a bëgg. Loolu Kanji production sax moo ko bëgg. Kanji production moo ko bëgg, mbul ak yan bu diis.
Moom dalaa buux mbul ak ordinateur du sa.
Sama xarit la, damaa gore joxaat ko mbul. Kanji production moo ko bëgg a dugal ci fils.
Lu mu la yéene yéene nga ko.
Li ma yéene lu ko rew laa koy yéene. Na jëli mbulu mbala mu jëli Doudou Sané moom mbul. Loolu Kanji moo jékki-jékki toog na combat bu pourquoi pas mënta am mbul bu teewoon ak yan bu diis. Yàlla na ko sunu borom taxawal nag. Waaw, yàlla na ko sunu borom taxawal. Jour combat Lac Rose kii la nga bëgg a dugal, Fils de Balla.
Mais est-ce que loolu mën naa ne?
Non, mën na nekk kay, événement mag la. Non, mën ngeen bokk jour ndax papa ak doom bokk nañ fi jour, maa raq bokk nañ fi jour.
Waaw, loolu am na, papa ak doom moom.
Waaw, papa ak doom bokk nañ fi jour, maa raq bokk nañ fi jour. Yow laa ko gën a yéene, yàlla na bar.
Da ngaa ñemee delloo avance du saa.
Kookan la moo kii moo non moo kii moo gën a yenu, maanaam moo gen bu diis, moo gen bu diis mooy combat bi.
Mais ñëpp ku la joxoon avance, ku la joxoon avance du saana nga ne na ko dee.
Yan dañ may bëgg a jox combat bi, yan ma baal ma jël Doudou Sané mbala mbul ñoo ma train nelaw bala ordinateur du ma ko bàyyi ak moom, sama waay la. Nit nag lim sa waay lim gën a bëgg nga koy bàyyil, bàyyi naa ko ak ñoom, je suis libre, oui.
Yow daal bu avance bi jógee Pikine ñëw nga jël.
Beneen avance bu ñëw ma jël, mais du ma xëccoog sama nit.
Waaw.
Te moom yooyu la bëgg.
Te moom yooyu la bëgg, ay mbul, ay Doudou Sané nga xamante ni dañuy bëre 100 personnes ci benn takkusaan, ay ordinateur nga xamante ni dañuy dem ba tëdd ci suuf di war ngetu naa leen bàyyi yan bu dis, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa loolu am na solo. Ba mën kàddu yu mujj la wax.
Waaw, kàddu bu
Waaw, non, attends sax, balaa ñëw ci kàddu yu mujj yi, Adama, maa ngi kontaan ci yow bu baax a baax. Coow li fi amoon, Fils de Balla ak Balla Gaye, coow li nag bari na trop.
Foofu nag du ma mën a sori quoi, mais Balla Gaye, Fils de Balla sa rakk la. Ah ba Fils de Balla, Balla Gaye sa mag la. En tout cas Balla Gaye daal na xam ne ñun mooy sunu monument. Balla Gaye mënuñu ko weccoo keneen. Balla Gaye ndaanaan la, champion la. Fils de Balla, xam ne Balla Gaye sa mag la. Ñëw na sama xew ak ñëw, yooyu yëpp garaawul quoi. Balla Gaye, Fils de Balla sa rakk la. Xam nga nañ rafetal soow mi te xamante ni géejawaay ñunu neen la. Kenn demul di xas Modou Lo parcelle mbala ngay ñëw di xas Eumeu Sène. Ñun géejawaay la, ñun Balla Gaye la ñuy tiitaroo, ndax parce que Ouzin, géejawaay ñun dañu doon bëri arène seen biir. Saaka Joor kii bëri nañ arène seen biir. Alioune Seye 2 mii ngay gis.
Bëri nañu arène ñoom ñaar.
Arène Iba Mar Diop. Saaka Joor ak papa, doomu papa kan bi nu mu tuddati sax, Ndiaye Malick, bëri nañ arène. Amadou Bari fii. Yooyu yëpp Balla Gaye moo ñëw dindi ko ne c'est la géejawaay, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Kon maanaam ñun bëri da doon daan sax ñu daw ba dëkkam dem di fa zibile ji, ñaqaatooy xëpp ñibbi si. Balla Gaye ñëw andil ñu géejawaay, da ngay daan daw golf gii ñëwaat. Kooku dañ kaa war a respecté, te ko fa kawe nga xam ne kooku maanaam gor la, champion la, ndaanaan la. Balla Gaye moom, ñun waa géejawaay amuñu fayam de. Ñii ngay gis ñuy génn di wax ni yëpp nag dañ koy guuxal loo xamante dañ kaa ñaan xaalis mayu leen, mbala ñu mere ko ci yenn xamante ni kenn xamul ay détails. Balla Gaye moom kenn du ko laal sama wet, kenn du ko laal.
Li ngay wax.
Barki Serigne Bamba Mbacke, ñii di wax ni yëpp nañ arrêté seen yooyu. Dafa am jabar, am ay doom, nekk ak yaayam. Nañ nekk nit te bàyyi ñuy def. Balla Gaye nañ jéem a def li mu def.
Kon da ngaa gis ne même bu dul loolu sax, dafa am loo xam ne dafa nekk seen biir xol, ñu profité di ko ci génn.
Profité, gis nga sa noona say occasion na rek lay profité waale. Maanaam Balla Gaye dañu war a xam ne kii doomu noble la. Doomu noble mooy lan? Dañ ko war di yëkkati. Gis nga monument renaissance bu nekk Wakaam, dañ ko war a tabaxal Géejawaay Balla Gaye monument bu toll noonu. Balla Gaye monument la, dafa yor jabar ak ay doom. Gars yi nañ arrêté seen yi ñuy def nii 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 nii, nañ jéem a def li ñu def. Man de Ouzin, ci defet laa toog de, du ma xas nit de, mais man champion bu ma gis nga nekk champion, dama ne ñaan Yàlla def li nga def, parce que loolu mooy yëfi grandeur. Du ma toog nag defuma fi dara naan diw nii, diw nii, diw non. Nit maanaam da nga koy darajaal. Ñun Balla Gaye lañ am, moom la ñuy ndamoo, moom la ñuy tiitaroo. Ku ko laal nag di nga ma laal, ku ko laal nag di nga ma laal. Gars yi nañ arrêté seen yi ñuy def yii, amul sens. Heure lu jàmbur, ñaar ñi ñoo bokk ndey ak baay. Fils de Balla, Balla Gaye la bëgg ci xolam. Ginnaaw suba léegi léegi nga gis leen ñu def seen benn vidéo taxaw, sama mag la woon, sama rakk la woon. Kon képp ku ciy wax yaa ciy ñaawaat. Man loolu laay digal gars yi, day xam ne Balla Gaye maanaam kilifa la ci géejawaay, kilifa la ci géejawaay, nañ ko jox wàcc waayam te bàyyi yii ñuy def nii amul solo, amul solo. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, mais bu ci kenn occasion waale nangam nangam patati patata. Balla Gaye maanaam moo xeex, mooy mbër mi gën a métti carrière ci àdduna, ndax moo jógee 2005 ñëw 2012 nekk roi des arènes. Loolu ban mbër nga dégg ni moo ko def? Xam nga tamit nañ ko jox wàcc waayam quoi. Tamit ñu andil ñu géej waaye roi des arènes, kooku dañ ko war a aj. Mais ku nekk bëgg a yor sa micro fi ay Balla Gaye nii, Balla Gaye nee, Balla Gaye nee, na arrêté na yooyu, nañ ko baax, nañ bàyyi yooyu. Balla Gaye bu ñu bëggee lim am, dañuy dem liggéey ji, dañuy dem liggéey yi. Dafa tokki tànkam liggéey liggéey ba Yàlla suturaal ko, mu nekk roi des arènes, toog mu ñàkk combat, mu boole li ko neex ak li ko naqar yëpp mu toog. Mais ak gars yi nañ arrêté seen yi ñuy def. Ouzin, yooyu rafetul, yii rafetul. Gisoo benn mbëru parcelle gën a xas Modou Lo. Man du ma nangu kenn xas Balla Gaye. Nit nag doo ko mere ci alalam. Ñu bëri dañuy mere nit ci alalam. May ma mayuma la nga taxaw ne defe la kët ak Yàlla nangam nangam. Man ñeneen gars yi laay ñaax, mais diggante Balla Gaye, Fils de Balla, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ay magara xalañ yooyu mënul ñàkk, mais nañ ko rafetal quoi, waaw.
Nañ ko rafetal mbokk yi, loolu am na solo. Mais boo moon kàddu yu mujj looy wax?
Kàddu bu mujj daal li ma ciy wax mooy yàlla na àdduna bi yëpp am jàmm, Sénégal am jàmm, ñëpp am jàmm. Jàmm daal maanaam jàmm ci la ñëpp xaj. Képp ku ma tooñ nag ma baal, képp ku ma tooñoon man baal naa la. Na fi jàmm aj, jàmm ci la lépp xaj. Nañ bàyyi yàqante bi, maanaam Sénégal léegi métti na, yàqante gi nañ ko baax. Billaay wala yàqante gi taw ci réseaux sociaux yi, estati gaaru waale, wax wax yu ñaaw yooyu jaru ko fii.
Maanaam gaañ ana ñu fi jiitu woon, ay père Mor Fadam, ay père Mbaye Gueye, ay père Boy Bambara, ñooñu jiitu ñooñu te ñu ñooñu dañ leen ñu fekk ji. Kon nañ ko rafetal te xam ne àdduna amul benn solo. Nañ jéem a def ñoom lañ fi def. Loolu mooy maanaam mooy liggéey gi. Waaw, di jégalu ñëpp, di sant samay nit, di gërëm ñëpp. Xam nga, di képp ku ma tooñ, maa ngi encore une fois nga jégal ma te xamante ni nii ma waxee ni mooy maanaam bugguma képp kuy yàq gor quoi. Man bugguma képp kuy yàq gor, man bugguma sax kuy saaga doomu aadama. Xam nga, nañ rafetal lépp. Di sant yan bu diis, di sant Gànna, di sant ñi fi toog nii ñoom Safara, sant ñi fi waa, di sant Abdourahmane suma waaye Talibé Bañas, di sant Fallou Faye, di sant Samba Gueye, di sant Lamine Binou, di sant waa Massa Ndiarim yëpp, di sant waa Cité sant nag bi yëpp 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 yëpp. Te xam ne Géejawaay ñun ñunu neen la. Nañ bàyyi ñi ci ginnaaw tuus bi di wax di mberere te xam ne ñun la fi Yàlla teg. Kon li ci des nañ ko doxal. Di sant Igri Mor Fadam ñëpp, di sant Paate Prési, di sant sunu ménagère Père Djili, ñu koy sant bu baax, di sant Sakka Dior France, Yàlla na ko sunu borom may wér, di sant école de ligue Mor Fadam bi yëpp, waaw, sant Géejawaay gi yëpp, waaw, di sant Bousse Ketchup, di sant Lat Diop, parce que Lat Diop lu tax ñu koy sant, mu ngi jàppale jeunesse su Géejawaay bi, te ñun loolu lañ soxla, kuy jàppale jeunesse bi. Xam nga, mi ngi jàppale jeunesse bi. Di sant Omar Mbaye, xamante ne maa sama xuloo waale man moom chaque jour dañuy discuter. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ku ma tooñ rek nag ma baal quoi, ku ma tooñ it baal naa la. Yàlla ñëpp am jàmm Sénégal, Yàlla na fi jàmm sax yaa.
Gis ngeen mbokk yi, defe naa loolu am na solo. Tey Njambaan lañ jël si woon, waxtaan ak moom, am ak moom waxtaan bu yaatu ci combat am ci la jëm ak combat yi te mbokk moo jëm ci kanamam ak Géejawaay. Gis nañ ni mu développé, def naa loolu am na solo. Mbokk yi, di leen jóg ci daje beneen yoon, yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Sama combat bi pour man wax naa la ko de.
Kala.
Mag jeex jàmm.
Jeex jàmm man booy boobu.
Jeex jàmm boobu dëkk xaw ma town xaw ma.
Booy dafa galaa de.
Waaye jeex. Lépp jàmm. Non waaye dëppul ma leexu lépp jàmm waaye jeex. Jeex yow heure bi war na la fekk fii ngay nekk fii di lido.
Nañ dem kër ñun ñu doo dem dëya mu buddi la buddi yu galaa fépp nga jàpp jeex jàmm nga xam ne yaa ko gën a jeex jàmm.
Wóolu naa la de.
Jeex jàmm jeexul jàmm sax booy ñoo gën a jeex jàmm booy.
Deretu yëmbal mooy daw suñu yaram.
Yàlla.
Bu ñu teg gàcce booy. Booy suñu famille booy mosuñu am ay affaire yooyu noonu. Joxo ñu dem liggéey. Fekkee mënoo bëree combat bi tamit nga jox ma ko. Nañ dem waay.